Soo gisee jigéen juy joo xam ne dafa divorcé, yor ay doom, nga dem di ko labat, bëgg ko takk, mu naan la ah, su fekkee ni mën nga yor samay doom, prendre leen soin, def li war ci ñoom lépp, te bàyyi doomam di dund, dawal ca ba ngay ami tànk. Soo dee jigéen nga am góor gu lay labat, bëgg la takk, xamal la ne la sama jabar dafa divorcé ak man, wala sax sama yaayu doom dañu gaañu, ma yor xale yi, te xale yi ma yor ñoo tax kat ma lay jël comme soxna. Bu ci dugg de, dawal ca ba ngay ami tànk. Yow miy góor, su fekkee ne gis nga ni nag ndaw si dafa ne la bu ma bëggee da ngay uuf sama joboot di def lépp, nga yaakaar ni daf la bëgg, bëggu la de, dafa bëgg sa xaalis. Raison bi tax nga war a daw biñ lay proposer pour nga téye sa njaboot mooy ndaw si bëggu la de, ay doomam la bëgg, pas yow. Ndaw soos mënu la bëgg, déedéet, ay doomam la bëgg. Boo defee li war ci doomam yépp nag ba pare, mu ànd ak njabootam daw bala fa. Yow miy jigéen nag, ñu ni la dañ la bëgg a takk ngir doomu waa ji, li raison bi tax nga war a mën a daw mooy bis bu fekkee ne takk na la, doom yi ngay jaamu. Waaw, bis boo jaamuwulee doom yi mooy yow fase nañ la, ndax kat doom yi ñooy doon sa commandant, ñooy doon sa chef, ñoom ñoo lay wax li ngay def. Bis boo bañee ñu ni la baaxoo. Wala sax nga gis góor goo xam ne dafa dëkk ci noppam naan la sama famille ñoo wax lii wala sama famille ñoo wax laa, kooku boo bis boo ca duggee tamit di nga tas. Ba tax na li may wax nii mooy bu ñuy bëggante, dañuy bëggante te Yàlla tax. Bëggantewuñu pour njaboot wala pour famille, déedéet. Amour vrai moo tax ñuy bëggante ba sëy am ca. Que mu doon ku jigéen ki, que ku góor ki, bu ñuy bëggante dañuy bëggante parce que ñoom ñaar ñoo bëggante, dañuy sëy te Yàlla tax, ndax dañu bëggante, waaye pas pour doom wala famille, déedéet. Nañuy bëggante ñoom ñaar moo tax ñuy sëy, keneen bokku ci.